Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am. Ci suma biir tarbiya googule, Sëriñ Tuuba sama baay yónni na ma ci moom ñaari yoon, yoo xam ne man laay tànn. Sumay mag a ngi fi, ma bokk ñoom baay ak yaay. Sumay mag a ngi fi yoo xam ne dañoo bokk baay. Sumay nijaay a ngi fi yoo xam ne tarbiya nañ bañ wàcc leen. Sumay mag a ngi fi, sumay nijaay a ngi fi yoo xam ne moo di ki nga dégg ñu ndax kër Madi Yaasin ba Madi Yaasin mu ngi fi, tarbiya na ba wàcc. Ablaye Cissé mooy magam, tarbiya na ba wàcc. Omar Jama mooy moromam la. Suma nijaay lenqi mook suma yaay ñoo bokk benn ndey ak benn baay, tarbiya na ba wàcc.
Ci Mor Khoroja.
Ci Mor Khoroja Cissé.
Mooy seen maam, mooy seen papa.
Muy suma papa man. Te maami gune yi toog. Booba bokk na ca ñooñu ne ñu ngi fi, waaye su bëggaan a dem ci Serigne Touba te amut, mënu da dem moom ci boppam, man laay xoone ma kay demoon na Touba Njaarim, ba Serigne Touba mu ngi Njaarim. Maay dem Njaarim, mu de yaari yoon nag yoo xam ne wenn wu ci nekk damaa dem, su ma gisee borom Touba dem man ak moom rek, kenn duñu ñaareel xanaa Yàlla. Loolu de am naa ko ci Serigne Touba.
Koo xam ne la woon it, àggoon na foo xam ne ci doole ak mbooloo ak taalibe, li féetee ci Mbàkke gi wóolu woon nañ ko lool, rawatina sëriñam ba muy Sëñ Basiiru. Saay boo xamee ne dañ daan santaane ci tool yi ba kuréel yi ak taalibe yi fuñ mën a ne ci Saalum jot leetar ya ak ndigal ya, Seex Musaa sasu boppam la daan yor, te kenn du ko ca jiitu, te kenn du ko ca mën, te moo daan ëppale sas, te moo daan njëkk a pare. Loolu bokkoon na ci li tax mu gën a ràññeeku ci kanamu Sëñ Basiiru Mbàkke, ndax booba Yàlla may na ko mbooloo lool. Te loola it yemul ci Sëñ Basiiru, ndax ginnaaw gi it bi nga xam ne Sëriñ Basiiru wàcc na liggéey, kóllëre googu ak waa Mbàkke gi xam giñ ko xamoon ci wàllu liggéey ak pas-pasam ak mbooloo mi ko Yàlla may, taxoon na saa su ne dañ koy woo, di ko nemmeeku, di ko woo ci santaane yi. Loola doxal na ko ba Sëñ Abdou Akim mii nga xam ni sax moo mujj yàggul ca toolam yee nga xam ne mooy Touba Médina ca ginnaaw Kaffrine, ñetti yoon yi nga xam ne tool ba toj nañ ko yépp, waa kër Cheikh Moussa dem nañ fa ci ndigalal ki nga xam ne mooy xalifaam, muy Alaaji Keeba Siise. Te it mbooloo la fay yóbbu, ñu jox ko daara, te it matal sa samit ba tey loola mu ngi koy def te mu ngi koy matal.
Booba Sëñ Basiru mi nga xam ne doomu Sëriñ Tuubaa la te mu féete woon Saalum, Cheikh Moussa dafa bokkoon ci jëwriñam yi gën a mag ci Saalum, nga xam ne lu Sëñ Basiru daan santaane, moom Cheikh Moussa da cay am wàll woo xam ne wuñ tànnal boppam la. Te kum mas a daje ci liggéey Sëñ Basiru moo la man ci jamono boobu, kum ca mas a daje te njabootu boppam la daan àndal, ay taalibam ak i bokkam. Waaw, kon kenn la loolu am na taalibe mu man ñëpp booba ci jamono jooju, nga xam ne lu Sëñ Basiru santaane ci Saalum, kum ca dajal moo la cay man. Waaw, jamono booba itamit Sëñ Basiru daan ko gane si ci Saalum, dëkk boobu di Daaru, nga xam ne at bu ne lu mu néew néew dana ko gane si ngan goo xam ne dana mat 24 heures, lu mu néew néew, moom Cheikh Moussa mu di ko dal, nga xam ne diwut mu fay nekk, ku ko soxla it foofu nga koy fekk ci këram. Loolu dund na ca ba bi Sëñ Basiru wàcc liggéey. Bu dee wàllu liggéey la, mën nañu wax ne masta wàcc, Mosta wàcc di. Loolu li koy firndeel mooy ku ñuy liggéeyloo ku ne doo ko liggéeyal gannaawam. Noonu la ko Yàlla bindee woon. Ku ñuy liggéeyloo ku ne doo ko liggéeyal gannaawam. Kon liggéeyam yëpp moo ko doon taxawal boppam. Lu ca mata soppi, moo la naan nii la, nga soppi ko. Lu ca mata saxal itamit moo koy saxal. Noonu la doon dunde. Loola jeexital na nag ci mbiram yëpp, ndax lépp loo xam ne lii itamit kilifaam a ko koy liggéeyloo itamit, lu mën a doon kilifaam di ko ko liggéeyloo, moom ñam caay oon ñu ànd ca ak moom, moo leen caa jiitu ànd ca ak ñoom. Loolu taxoon na mu daan am ndam yoo xam ne yi daan na koy njort ñëpp. Te loolu màndargaal na ko ci ay jëf, waaye màndargaal na ko ci wax. Da daan wax njabootam toujours ak ñi ko jege, jamono dañuy yokk, maanaam nit ñi dañuy yokk te suuf si du yokk. Kon ne na suuf boo ci tiimee loo jàpp ne doy na la ba nga doyloo ko itamit, jamono dina mas a ñëw nga xeeb ko lool, te boo sàgganee doo am loo ci, ndax nee na suuf du yokk. Loolu waxam la jum daan wax daay man. Waaw, nit ñi dañuy yokk waaye suuf du yokk. Te loolu bokk na ci li taxaan mu doon koy kii, ndax ñenn ñi dañ ko daan yërëm ci tolluwaayam, fi ay atam toll ak yitte yi, ñu yërëm ko ci yëngatu yi. Mu ne muy soññ nag di wax ne nit ñi dañuy yokk waaye suuf du yokk. Te gannaaw yitte yaa ngi yokk, nit ñi di yokk, te li ñu yitte li ci ëpp ñu di ko soxla ci suuf. Te moom moo waxal boppam ne métier mi yëpp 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 moo ko aj ci mbay, te lu ne mu bëgg caa man. Xam nga kooku kon du xeeb suuf. Maanaam lu suuf mën a mel ci ronam, lu muy fonk laay doon, waaye du ko desal gannaaw. Mu fonk nag liggéey, waaye it ci fonkin woo xam ne ni moom du ne daf koy santaane toog, da ca jiitu, waaye di ca soññe nag. Képp ku ko nangul dana la soññ ci liggéey.
Ndax ni mu daan bayee, daf daan def boo xamee ne nawet bi des na weer, day fekk mu parka batante ji ak jaxatu ji yëpp ba mu dekki. Bu ko defee, bu desee weer, ñu commencé di ko roose, di ko roose, di ko roose, nga xam ne balaay weer wi da deexee ba Yàlla bëdd siib bi, day fekk muy tóontóor. Ko defee bu tawee rek day continuer def doom, muy jaay. Terewut nag ñu ngi dem di bay ci tool yi nawet, gerte, dugub, mboq, bayteef yooyu. Kon li mu waxoon ne métier mbayam a ci doy, loolu moom feeñal na ko. Diirab dundam lépp liñ xam ci moom, métier mooy mbay.
Kooku boo ko xoolee nga xam ne dem na ba weex te nanguwut a toog. Da nga daan téye rasoir di roose, mu ñëw ba ci fi ngay roose, ne ko nii, xamal la na tooy na mbaa tooyut, mbaa mu ne la defeel nii mbaa defeel nii. Tengaar day dem ba naaj wi tàng, mu yónnee tengaade bi nga indil ko mbaxana mi mu sol. Daan na dem ba yenn ñi sax di ko yërëm ci loolu, naan ko demal toog, ànd ak mu weex tàll, ne ci biir tool bi di wër, di wër, ba mu soob ko mu dem toog.
Mooy daan na ci def yitte lum man, lum laaj ci yitte dana ko ci def, entraînement ak topp ko guddeeg bëccëg, loolu daan na ko def. Leneen la ca tege mooy barke. Waaw, waaye man jàpp naa ne lam daan daj ci tool, ku ko daj ci sa tool it man caa génne lu niroo ak moom lam daan am, mais loolu nag moo jafe, loolaa jafe. Waaw, tool bi da koy topp noor ak nawet, du ko bàyyi. Waxtu wu ne mu ngi ci tool bi. Bu dee noor bi la, tool yi dugub yi, mu ngi uti fumier fu ne di ko yóbbu ci tool yi. Da koy jaral sax di ko jënd, di ko yóbbu ci tool yi, di ko ci sotti. Balaa Yàlla ji de taw dana set, dana ko labour, maanaam dana ci dugal ay machine ñu labour ko, xotti ko. Bu dee dugub la, loxo lañ koy jiyee.
Ndax da koy rëdd ak ay bant nii galan ko fii toogoy war a nekk, foofu loxo lañ koy jiyee. Nga xam ne moom bu koy bay mën na ko bàyyee côté bu nekk, dana ko bàyyee côté bi nii, bàyyee ko côté bi nii. Loolu bokk na ci lim moo daan liñeel boppam itamit ni mu bëggee. Distance bi moo lay wan nii laa ko bëggee, lii ñii tamit moo koy tracé ba ni mu bëgg mu mel ko. Loolu moo ko doon defal moom, te loolu du ko sant kenn, moom mooy taxaw ne la lii, te loo ci def lu bokk na loolu mu dindi ko. Waaw, waaye leneen lii barke la, ndax nit dana ko toppandoo niroo niroo moom te ba noppi te doo mën a am lu toll na naanam. Ndax foofu mu daan bay toolu dër bi ci gannaaw kër gi, diggante batante beeg ñàmbi bi mu fa daan def ak mboq mi mu fa daan def, ah, nit daan na bay lu toll noonu ba noppi te doo ci gis rendement. Waaye toolu batante bi mënutoon a ëpp hectare. Waaw, waaye loolu bu jot lim ci daan génne ay millions lañ yor. Ndax boo seetee semaine bu ne nga dagg 35 sac ba 45 ba 50 sac ci batante, saako bu nekk bu néewee ba néew nga jaay 8000 francs, te danay dem ba 15 000 saako batante dana jaay 8000 ba 15 000. Kooku boo bu fekkente ne def nga ci benn weer rek, daanaka xaalis bu bari la di.
Dem nañ ba dugubam xàmmee nañ ko ak mboqam, ndax attanoon ci suuf, nangu caa jëf, nangu caa def fumier, xeeti dundal suuf bu nekkit def na ko. Ndax noor bi daan nañ tracé nii, daara ji daan nañ tracé nii, xotti suuf si nii, da tibb xetax da ko ci sotti ci noor bi, tibb xetax da ko ci sotti. Su ko defee ñu taal xetax boobu, su Yàlla ji tawee foofu ñu taaloon, foofu la ñuy tegaat machine. Gis nga bu saxee dugub jooju, bu saxee da nga naan déedéet. Waaw, te loolu xam nga ci xereñ la. Te nit ñi maanaam demoon nañ ba engrais, daanaka suñ tund woowu engrais moom moo leen ko gëmloo, ndax ñu bari boolewuñ ko ci woon seen liggéey. Xeeti machine yi tubaab yi di defar di jaay, xeeti ay herbicide ak yooyu, moo ko njëkk jëfandikoo foofu. Machine yi ñuy labourer moo ko fa njëkk jëfandikoo.
Li mu wax ne mbay a ko doy, wax na dëgg, ndax sëriñ bi 2 at képp la demul tool. Kon dund na ñoo moom 50 at ak lu topp yoo xam ne bët bu set bu ñu xëyee dem tool, ñoo moom ay nekk ca tool ya. Du am ngëm nag ileer bayut comme ñun, waaye dana topp ci suñ kaw ñax goo jël mu ne la ñax gi. Diir boobu ànd ak ñun ci mbay mi bi fii ñu da waxee tey, bokkoon na ci tooli këram yi nga xam ne daf ko daan bay noor ak nawet. Gasoon fi ñaari teen, mooy benn teen bi ak beneen teen ba nekk ci kër Sëñ Modou. Ñu daan ko roose noor ak nawet, daan fi bay batanta ak yeneen i xeeti mbayteef.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.